Test micro. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ànd ak waa Timis TV, ñu ñëw doon yeesluwaat, di ñëwaat doon xool seen toogaay. Waaw, dama ñëw sànq sax, xam na sama dafa xaw a sori tuuti, ndaxte dama bëgg sëñ Fallou ba lu ci waay waxee ne waa kër sëñ Fallou rek ma daal koy yëg. Maa ngi leen tuubal bu baax a baax, di leen ziar bu wér. Waa sëñ bi, maa ngi lay ziar, di wax tur bi. Maa ngi lay ziar, di la tuubal bu baax.
Ñu ngi leen di delloo bu baax a baax a baax ci barab bi. Mouhamed Mbaye bokk ci délégation bi jógee Touba, bokk ci waa kër Cheikh Mamadou Fadel. Ñu leen di safoo bu baax site bi ci yëg gi ak dikk gi ba fii di ñu bëgg a laaj ay kàddu yuñ ci sànni. Ñu ngi koy ci mbégte mbég bu baax a baax a baax.
Waaw, ñun dañu ànd ak mbégte ba ñuy tuddee bis bi xamante ne mooy bis bi xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa ñu daan ñëw ci màggal si. Yàlla dafa dogal nag ñu doog a ñëw suñu première année moo nekk.
Ba tax mu seex rek, sëñ Fallou defal na ko sëñ Tuubaa. Barab bii ñi nekk sax lu ko soriwul dara nekkoon na fi, muy Jaraariya Biirul Maymun, nga xam ne nekkoon na fi ak seen Abdou Jadiyoli ak Cheikh Mamadou Moustapha, nga xam ne sëñ Tuubaa tarbiye na ko fi, xeetu tarbiye boo xam ne ci anam yooya ak ci conséquences yu metti la woon. Waaye booba ñu yàlla jaral lañ woon, nga xam ne sëñ bi defal na leen fii ci loo xam ne amewuñ ko feneen fudul fii, ci xeeti maanaam tarbiya, ci yeggale ci yàlla ak maanaam xeeti defarin. Kon nag kon bis la boo xam ne buñ ko tuddee lu jaadu la, lu jaadu la. Tuddee ko ku ne baax na, rafet na, waaye moom rawatina ci mi nga xam ne doom la ci sëñ Tuubaa ba pare doonub taalibe ci moom, boo xam ne defal na ko lépp loo xam ne rek taalibe defal na ko ba seex, liggéeyal na ko sëñ Tuubaa. Kon moom bis bi buñ ko tuddee lu jaadu la. Ziar gi ñu ziar si fii it, solo si ziar ñëpp xam nañ ko, ndax sëñ bi ci boppam moo wax ne zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'du min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Kon solo ziar mooy nit ki boo ko bëggee sa digganteeg moom, donte ay junni kilomètre moo ci doxit, war ngaa def effort dem ziyaara ji ko. Loolu day gën a wane, day gën a feddali sa cofeel ci moom. Kon nag loolu.
Sëñ bi, mu mel ne Serigne Fallou ak naar yi am na benn lu leen benn relation bu ci doxoon, ba tax na ki fi nekk sax actuel xalifa Serigne Fallou, saa soo fa demee da ngay fekk naar yi di jógee fa di fa ñëw, ndax ba diggante bi am na ay.
Lu baree noonu nga xam ne loolu wàll googu da cee doon du sëñ Tuubaa. Li mu doon wax naan maa ngi sëñ Tuubaa, sëñ bi ci boppam daan wax it ne bëggoon naa sama jëmm doon ñaar. Sant bu baax sëti sëñ Fallu yi fi ñëw, ñu leen sant bu baax sëti sëñ Fallu yi fii moom. Wax dëgg yàlla, Sarsara ren gi moom Sarsara du mel ni moom, ndax sëñ Fallu mi ñu ko tuddee ci sëñ bi bi mu fi nekkee rek wane ne li sëñ bi doon waxtaane léegi mooy barab bi.
Sëñ Tuubaa dañ na fi coono yu ne, waaye teewul ñàkk moroomam gi moom bi mu fi nekkee la ko ñi mu fi nekkandoon doon ko seddeel. Bokk na ci comme ku ñuy wax Mouhamadou Beddi, fii la dëkkoon, soriwul dara jaraar yéeg yi. Mas na ko wax ne ko boo gisatee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga nuyul ma ko, te xam nga loolu koo nangul rek nga koy wax. Ne ko alayka sallama alladi qad qaddama ala asirika wa ala qadamik, alayka sallama alladi la yantahi ruqiyuhu lima ilayhi yastahi. Loolu la ko sëñ bi wax. Bi mu ko waxee mu bég ci lool, ne ko raddu salaami min habibin jaa'i tadiqu anhu ahraful hijaa'i taxiyatun ahla ilayya min zahab wa xayrihi min maalihi alladi yahab. Sëñ Tuubaa dana ko yonent bi nuyu na la ak sa sang ba si Ahmad Tidiane Serif mi nga xam ne moo la yëkkati ci kaw sa mbokk yëpp ba nga kawe leen. Mu daane ko bég naa lool ci nuyu gi nga ma wax ne nuyu yonent bi la ko nuyu ba moo ma gënal addina ak àllaaxira ak alal ak lépp rek. Loolu dox na ci diggante sëñ bi ak ñi fi nekkoon. Kon ñu ko nanguloon lañ ñoom naar yi fi nekkoon, kilifa yi fi nekkoon, wali yi fi nekkoon. Mu bëri luñ ko fi seedeel lool ci wilaaya ak ci lépp. Bañ na ko ba naari Mauritanie yi sax dañuy wax ne mbooleem ku mas a ñëw fii ci Mauritanie woote dafa am lu ñu la topp, ñii nangul la, ñii bañ. Daan ne waaye loolu ba mu des sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moom rek moo fi mas a ñëw, ñëpp maase nangul ko. Ba ci giir yi nga xam ne ay Ibaadu Rahmaan lañ woon sax, nga xam ne mosuñoo gëm benn sëriñ, bi fi sëñ Tuubaa ñëwee dañoo daw jébbalu ci moom. Kon loolu wax nañ ko it ne ko ahraqa wilayatahu bi shuhud, mooy wilaaya sëñ Tuubaa da ci wane preuve. Bokkut ak sëriñ si nga xam ne dañ lay wax ne wilaaya sàngam di ko waxtaane, waaye sëñ Tuubaa moom lépp wilaayam da ci indi preuve yu leer. Ahraqa wilayatahu bi shuhud mooy koo xam ne Cheikh Sidiya seede ci moom it wax ne shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran kariman qaanitan awaha, mooy mbooleem nit yàlla yëpp maase nañ nangu ne moo leen jiitu, moo leen jiitu. Loolu moom ñi xam yàlla xam nañ ko. Mooy waxi boppam ji koy feddali nag mooy baana li kulli man lahu wilaya kawni li rabbil alamina aya. Ku xool barab bii ni mel rek ci coono yi maanaam ni mu mel nii nga xam ne ñëw fi fii na yombut, te boobaak léegi 115 ans ci ginnaaw nga xam ne booba ñëw fi booba la gënoon a jafe, te fii ne oto lépp am na, waaye teewul boo fi ñëw coono yu ne da nga ko jànkulanteel. Kon loolu rek ci misaal yuy wane ne sëñ Tuubaa ci boppam amul maas, amul morom, amul kenn. Kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sama jëriñ maa ngi lay ziar, sama sëriñ di yeesluwaat bu baax a baax, dina jox seen yéeguwaay bu baax. Maa ngi lay ziar bu baax sama jëriñ.
Ok, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay delloo ziar bu baax te siyaare mbokki taalibe yi yëpp. Man la Abdou Fatah Mbacké mu sëñ Abo mu sëñ Fallu. Ok, ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp te jëlal ci nuyu ak siyaar bu Cheikh Mouhamadou Mountakha, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba lim yéene liggéeyal sëriñ mag bi mu defee ko ni mu ko bëggee te ànd ko mbokki taalibe yëpp. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi gën a sant yàlla bu baax a baax a baax baax nag bi mu ñu womatee ba indi ñu ci bërëb bi, ndaxte bërëb bi moom boo ko xoolee rek bu ñu la waxee ne la sëñ bi ñu mas maam sëñ bi nekkoon na ci bërëb bi doo ko ci sàkk, ndaxte ay jeexintal ak i mandarga yu bëree bëri rek day wane ne sëriñ bi maam sëriñ baa ngi fi, sëriñ bi ñëw na fi, waaye sëriñ baa ngi fi ba léegi. Waaw, kon nag ñu ngi gën a sant yàlla, ñu ngi gën a sant yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi gën a sant yàlla bu baax a baax nag, alhamdulilah ci xéewal yi, ndaxte mën nañoo dund ba tarkal la duñ fi ñëw, waaye tey bu suñu borom womatee ba ñëw ba yegsi fi tarkal la, dañuy gën a sant Sëriñ Tuubaa bu baax nag. Ay wax ne chaque jour boo nekkee fee ci réew mi, maanaam nit ñi boo leen waxee ne Sëriñ Tuubaa amul morom, ñuy tëb di dal, waaye maanaam booy dund ba ngay faatu, maanaam yow sa bopp da ngay xool ba sonn xam ne yow doo gis ku mel ni moom, ndaxte mépp lépp maanaam lépp lañ la wax ci moom, boo ko xoolee ci nit ñi doo gis ci nit ñi. Waaw, dama nettal benn xisa bu ndaw rek boo xamante ni am naa fi di nettali ko, ndax fa ma ko déggee dafa wér, ndax sëñ Basiiru xel ko moom lu mu wax rek man dama koy nettali, ndax moom ma ko nettali nee na ci Minanul Baaxil Xadiim la ko gisee, sëñ Basiiru mu sëñ Tuubaa bind ko, mu ne sëñ bu mag bi daa mosoon a tawat ci suñu nopp, léegi tawat ci xaw a yàgg lool nag, léegi am koo xamante ni daa ñëw ci moom, daan ne ko sëñ bi de xam naa daan ñëw ci moom daan ne ko sëñ bi de xam naa daal diw daal am naa ci moom yaakaar, boo ko bindoon ab leetar wax ko ne ko sa tawat ji mu ñaanal la ci, am naa yaakaar ne bu ci ñaanalee dana wér. Sëñ bi loolu def ko àll, mu ne ko man ëppante na ak man Sama borom teg ma dara may ñaan mu di ko teggi. Te xam nga ñun ñii ñëpp ku ci fattu képp, waxuma la feebar de, fattu képp boo ko defee, maanaam yow bal ngaa am jàmm da ngay jéem a fexe taqal ko loolu nekk sa bët bi. Waaw, te Sëñ Tuubaa bi ñu ko wax bi kooku waxee na ko, maanaam am na koo xamante ni dañu am ci moom yaakaar, yaakaar nañ daal boo demee ci moom boo maanaam bu la ñaanalee Yàlla tawat ji dana wér. Sëriñ bi ne ko maanaam man ëppante naag man sama borom teg ma dara ma ñaan mu teggi ko. Xam nga ne sëñ bi loolu kenn mësu gis lu ni mel, kenn du Sëñ Tuubaa. Kon nag bu ñëwee Sëñ Tuubaa amul morom, loolu moom yow maanaam damaa yaakaar ne moom yow moom bu la déranger da ngaa bokk ci ñooñ iblis ña yow. Waaw, ndaxte li ñuy wax li borom xam di wax naan ku maanaam ku soxorut wala yéene rasulullahi ku mel ne Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag ñun sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Maanaam daal ñun daal xamoon ñun moom li suñu devoir ak li ñuy war mooy ak njub kese tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Te man gëm naa ne am na ci ñun suñu biir ñoo xamante ni sëñ bi def na mission ci ñoom, yàgg yàgg seen mission dinañ ko réussir. Fépp fu njàngaleem sëñ bi war a dem ci àdduna dañ ko fa yóbbu incha Allah rabbi. Waaw, am na ci ñun suñu biir ñoo xamante ni sëñ bi waajal na leen ci fànn yëpp, fépp fu njàngaleem sëñ bi war a àgg ci àdduna danañ fa àggale, danañ ko fa àggale incha Allah rabbi. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp. Xam naa nag kàddu yi moom dañ koy yemale fii rek. Jërëjëfati waay, Yàlla na Yàlla def.